Jërëjëf mbokk internet yu suivre Kewel Info, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Bu ngeen ñu gisee fii nag, bu leen laajte benn yoon, ñu ngi biir Parcelles Assainies, biir unité 20 jàpp unité 21, ci ndogu 221. Vrai la, du faux, ci biir Kewel Info, du ay faux. Tey danoo dalal champion, danoo dalal ndaanaan, te nee naa la ndaanaan ci ndaa lay naan bu bëggee fanaan. Danoo dalal borom Parcelles Assainies, danoo dalal ki nga xamante nii bi mu duggee ci làmb yàggul, waaye marqué na empreinte am ci wàllu làmb. Ki nga xamante ni bu bëree day neex, bu tuusee mu neex, waaye bu waxeet mu neex. Te nee naa la ay waxam baaru glace bu nu sotti suukar la ak meew, kun ko sexal du ko yàbbi ndax daa neex. Ñu ngi fii ci biir Parcelles Assainies unité 20 jàpp unité 21 ci ndogu 221. Lia the Boss moo nekk ci caméra bi. Xanaa nga topp ma rek ñu waxtaanee ko ci biir Kewel Info, du ay fo. Dame Sène, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Nene ak waa Kewel Info yëpp ah.
Sa teewaay moom kenn du la ko laaj. Moom kay initiative bi noo ko gisee lañ lay laaj.
Waaw, loolu am na sama teewaay, kenn du ko laaj. Initiative bi dañuy def lu ñu rafetlu ko, di ko ñaanal Tafa. Initiative bi muy def nii muy ndog bi, di ko ñaanal mu koy dem ba koy def ay at yu bëree bëri bëri si kanamam, di ko ñaanal mu gën a am doole nii, parce que tamit lii lu rafet la, parce que weeru koor nit woor ba ngoon nga jox benn tàndar mu lekk rek, tuyaa boobu suñu borom da koy ful def ko tuyaa yu bëri. Kon dañ koy ñaanal lii nii Yàlla jëm ci kanam.
Tey soo amoon benn message booy lancé jeunes yi, koñ boo dem, yaakaar naa ne angle bu baax bi ci réew mi rek jeunes yi ñu ngi fa di def social, boo amoon message boo leen lancé lan lay doon?
Waaw, di leen jaajëfal, parce que loolu lu baax la, lu rafet la, parce que tamit nit woor ba ngoon nga jox ko mu lekk, lu rafet la. Di ko ñaan, di leen ñaanal ñoom ñëpp, di leen encouragé, di leen wax nañ gën a jàpp. Waaw, affaire yi moom noonu lay demee, des fois day métti, commencement day métti, mais di leen ñaanal yàlla jëm ci kanam ñoom ñëpp ñi koy def, ba kenn ku nekk da ko defal sa propre moyen bopp, parce que tamit am na ci solo. Waaw, di rafetlu initiative bi, di bëgg waa fans club yëpp, fans club Tapha Mbeur bi.
Toog sa kër lekk lekk bu mool, lekk ba suur. Boo toogee ci Baye Fall nii gis ay nit yu lay romb bëgg lu ñu ndogoo, da ngay xam ni sunu borom daa maye te yemalewul. Kon nag boo amee as tuut war nga ko mën a bokk ak gars yi. Dafa rafet, maa ngi ci xam nga, maa ngi ñaan Yàlla daal. Non, dafa garaaw parce que dafa am fu ma yóbbu. Dama xam ni am na ñoo xam te ni ndeysaan mënu ma cee sore ko waa jëgg nañ ma sax, te xam naa ni mooy loolu. Yàlla na Yàlla dimbali man li ma bëgg su ma yéenee, Yàlla ma Yàlla dimbali ma matal ko quoi, incha Allahu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, incha Allah.
Ngay wax seen mbokku mbër yi nga xamante ni tey defaguñ ko wala ñu ngi koy def, gën koo yokk.
Waaw, ñu ngi leen ci saluer bu baax. Blindé mi ngi nii, keroog def na ay ndogu yu rafet, te ñun parcelle léegi parcelle benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Clemenceau keroog def na ay ndogu yu rafet, Blindé def, xam nga moo lay wan ni làmb du maanaam du ñu xaar ay mbër yu mag yi rek, parce que ñoom Yàlla dimbali na leen. Fii boo wootee nit ñi dañ lay wuy si, te boo jugee pour def lu baax nit ñi dañ lay jàppale. Blindé keroog bosam macha Allah zéro faute, boo gis sa xol day sedd. Clemenceau la même chose. Ñun tey ñu ñëw def lii mel nii.
Ñaan Yàlla dem ba ku koy defati maanaam àdduna yëpp di xam ne diw mooy def nangam, mu dem ba mu mujj ñu mën di dundal parcelle yëpp, parce que mënaguñ ko, mais ñaan nañ Yàlla dem ba mën di ko wàccee, parce que boo xoolee unité bu ne gars yi dañ fay teg ay café. Ñun dem nañ ba ñaan Yàlla ëllëg Yàlla may ñu moyen boo xamante ni koñ buñ dugg café ga ñu jox leen ñu teg café gi ba weer bi jeex. Yàlla na ko Yàlla dogal incha Allah.
Waaw, lii moom li ñu si jublu moom mooy santaat Yàlla bu baax, di wan ni gars ñun ay doomu jullit lañ te ñu amuñu lu dul weeru koor. Weeru koor daa nekk weer boo xamante ne loo si def Yàlla fay la ko. Te ñun suñ jógee pour di def pour jox gars yi ñu lekk, non, ñun dañoo mënaguñ fay gars yi, dañ leen delloo njukkal rek, parce que gars yi lu ne dañ koy def si ñun, lu nekk la ñuy def si ñun, di bàyyi seen ité yëpp di ñëw, xam nga, di jël seen alal di def si ñun. Suñu xewloo ñu bàyyi ñu waroon jàngi sax, yenn fois dañuy daw jàng ñëw jàppale ñu, yenn grand yenn maire yi, xam nga, ñu leen di déranger. Kon ñun suñ leen defalee lii rek wàccooguñoo ak ñoom ba léegi, dañuy jéem rek, pareeguñ, dañuy jéem rek.
Tey man fu ma dugal Tapha Mbeur léegi wax ak moom si néew di doole yi, xolom tooy. Boo gisee mi tur xewal mais gars yi gisuñu ko, maa ngi gis xol bi tooy na fu ñu toll nii. Mais loolu si mën a wax ak yow tamit, loolu ma la wax noonu loo ko mën a gisee, parce que lu baax la mu koy def, ma tudd néew doole rek am xolam sore.
Xol bee rafet rek, xol bi daa rafet quoi. Gis nga doomu aadama ak nu mu mënta mel rek, même yow say lekk di naan, xalaatal am na ñoo xamante ne amuñu luñ lekk, amuñu luñ naan, am na ñoo xamante ne amuñu fuñ tëdd la.
Waa di sant waat yéen ñi nga xam te ne ñëw ngeen fii, di sant waa Parcelle, surtout waa unité 20 fans club bii nii, ñoom laay sant. Mën naa ne man du ma dara, figurant laa ne ci kanam rek, mais ñii nii ay infatigable lañ, barke Alxuraan. Des fois damay toog ñu def loo xam te ne man su ma ginnaaw sax lay doon, ma ñëwee damay yéemu, dama leen di ñaanal Yàlla dëgëral seen taxawaay. Ay xale lañ, ay étudiants, ñoom dañuy jàng, ñu si bëri amaguñ bu doole, mais boo gisee lépp ñu ñoo day sotti, mais xam-xam bi la ñuy ànd ak doole nit ñi rek mu mën a dem. Waaw, maa leen di sant ba di sant samay xaritu mbër yi ngeen fi fekk, ay borom baax lañ, dañ maa yéene, maa leen di ñaanal bu baax nag, Yàlla yokku leen ba ñu yëg ko.